Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, li ngeen jàkkaar loolu, xam naa supermarché la leen jox, mais du supermarché wala supermarché wér-gu-yaram la, ndax borom xam-xam muy Seydina Ousmane Ndiaye la ñu seet si, muy sëriñ boo xamante ni mbirum jigéen gu am jafe-jafe am doom, waaye faiblesse sexuelle, waaye mbirum jigéen goo xamante ni doo tooy. Am na jigéen ñoo xamante ni du ñu tooy, loolu lépp daf koy faj di ko saafara. Am na loo xamante ni nag mooy mbirum Sénégal ak ñaawteef yi ak yenn yi nit ñi xewal, dinaa ko ci laaj ndax borom xam-xam la te borom kurus la. Mais laata loolu dama koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Seydina Ousmane, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, aouzu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibn abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashabil kiram tayyibin tahirin wa tabian tabiina wa man tabiahum bi ihsanin kafatan amma ila yawmi liqa. Ñu ngi nuyu mboolem alamul islam yi, di nuyu mboolem jullit fu mën a nekk ci àddina bi, di leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer wi nga xam ne moom lañ jublu, di leen ci ñaanal Yàlla ñu yàgg ko fekkee ay années yu bëree bëree bëri te yi ñëw dàqal ñi. Ñu ngi leen wax bismillah si seen kër, yéen waa MPROD.
Waaw, tey sëñ bi, émission bi dañ koy concentré wu ci li nga xamante ni moom mooy mbirum faj. Bu ñu nee faj yaatu na, mais yow sa faj dafa moderne, muy garab goo joxe, xam nga dosage bi, xam la nga cay joxe, xam na mu toll, waaye nga defar bërëb bi mu nekk bërëb bu taaru, mu nekk mbir yu doy waar. Gis naa faiblesse sexuelle, liggéey bu bay waar bi nga ciy bay, muy góor ñi nga xamante ni dañuy gaaw a daanu, góor ñi am problème mu néew kàttan. Tey néew kàttan laa bëggoon ñu ubbee ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Lan moo koy andi ak lan mooy saafara si?
Waaw xaaj dégg kooku li ma ci wax lii nag dara taxut ñu def ko lu dul ne résultat yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci wàllu faj. Ndax Yàlla su fekkee dafa am lum la jagleel, il faut que nga dimbalee si jaamu Yàlla yi. Te képp ku xam Seydina Ousmane rek xam nga ko ci garabam ni mu amee njëriñ ak ni mu mënee faj. Loolu yëpp dara waralu ko lu dul ne dañoo xam garab, jàng ko, waaye maîtrise ak xob ak ren ak lu nekk. Heure bu nekk dafa am loo war a uti. Gis nga li nga xamante ni ci wàllu faj la jëm. Kooku boo ko utee naaj bu tàng rek am nga problème. Heure buñ koy ut fekk na jant bi du génn gum, fajar da lay fekk ci àll bi. Affaire baa ngi sedd. Noonu la amee ci période lépp loo war a ut ci wàllu wërsëg, am na heure boo ko war a ut, loo koy jëndee, loo koy jatee, yépp nga war koo xam. Wala boobu noonu nag nga laaj dafa nekk lu yaatu te ma ciy liggéey liggéey bu am solo. Yaakaar naa sama garab léegi néew na fooy dem te doo koo fekk, nga xamante ni moom la ñuy tuddee naaru góor. Naaru góor nag nekk loo xamante ni lu mucc ayib la. Am na ay sachet, am na ay pot, am na façon bu nekk rek am na si. Am na yoo xam ne defar nañ ko mu nekk ay liquide, ndox boo xamante ni da nga koy naan. Boo téyee garab yi xool ko rek sa xel dafay dal, da ngay xam ne lii nii dañ ko liggéey liggéey bu mucc ayib boo xamante ni ki ko liggéey xam na garab te maîtriser na ko te jox na ko àqam. Yaakaar naa nag nit lu toll nii nii nit du ko investir si ay caaxaan caaxaan. Comprendre su ko defee nag dafa nekk garab yoo xam ne mucc ayib la. Képp koo xamante ni kattan nga amee problème mu kattan ak lu ko mën a waral ci wàllu ndoxu siti, ci wàllu hémorroïde, faj yeeg yëpp dinañ ci dugg. Waaye bépp feebar boo xamante ni daal nit yaa ngi ko amee, boo ootee incha allahu rabbi ñu jàppale li si garab yi. Boo ko jëlee rek da nga yëg ne yaa ngi doog a commencé faju. Képp koo xamante ne Yàlla boole nañu ñun, ñu ngi gis bu baax a baax li nga xamante ni gis nañ ko. Su ko defee ci wàllu kàttan bi mu ngi noonu. Képp ku ko soxla ak lu ko mën a waral, moo xam gaaw yegg la wala awra bu dul dëgër wala boo sëyee benn yoon doo mën a sëyaat. Am na ñoo xamante ne prostate moo koy waral, am na ñoo xamante ne ndoxu sit, am na ñoo xam ne même ulde wala yenn gastrique yi sax mën naa dem ba waral ko, ndax gaz bi dégagé ci biir su ëppee su boobaa mën naa dem ba indi yeneen problème. Waaye bu ko ci mën a doon daal, incha allah rabbi bu ñuy seet dinañ ko ci defal tawfiq, te bu ko utiliser rek dina am ak tene incha allah rabbi.
Tey jii jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy ci kër yàgg fa lool, waaye duñ fa am doom, ñenn ñi di ko jiiñ ku góor ki, ñenn ñi di ko jiiñ jigéen ñi. Loolu tamit yaakaar naa yaa ngi ci bay sawar di ci liggéey liggéey bu am solo, muy secret doom.
Waaw, kooku damay wax ne képp koo xamante ne yaa ngi am feebaru kooku, maanaam wala am doom, képp koo xam ne yaa ngi am problème bi mu doon, buñ gisantee ba ma jox la li ma lay jox, balaa ñoo ne weer ak morom ka nga ooma ne ma maa ngi ci weer ak nangam. Loolu Yàlla may nañu ko, defal nañ ko. Nekkul ay làmbatu, garab la yu mucc ayib yoo xamante ni képp ku ko jël rek di nga xam ne am na kii, parce que loolu li ko mën a waral dafa bëri. Buñ ñun dañuy xool. Léegi balaa ñoo la jox dara garab, dañuy xool ba xam ne yow mii lii nga amee wala amee wala lii. Buñ ko xasee ba xam, jox la li ñu lay jox, boo koy utiliser rek da ngay gis li nga xamante ni moom nga gis. Moo xam rab la, moo xam fibrome la, moo xam yii ak jigéen ñi di am ak seen problème ak yu mën a doon, xataa li nga xamante ni moom mooy hémorroïde sax mën naa waral yu mel noonu, yu problème grossesse yi nga xamante dañ koy am. Même koo xamante ni mëntu ëmb wala bu ëmbee dafay yàqu, dafay tuuru, Wala parce que am na yoo xamante ne rab bi day taxaw, maanaam seytaane bi dafay taxaw fi nga xamante ni moom mooy fi raxim bi, mooy fii mbir mi mën a war a sosoo. Su ko defee mën yu bu ñëw rek da koy lakk. Léegi nag dañ lay teqale koog loolu. Am na garab yoo xam ne dañ lay jox nga naan ko, am na yoo xam ne dañ lay jox nga di ko bokk booleeg lekk yu mucc ayib. Boo koy gis rek sa xel daf ci dal, da ngay xam ne lii nii nekkul garabi caaxaan, ndax yu ci bëree bëri fi nii ñu ngi ci ay liggéey nga xamante ne yëpp li ñuy dugal ci ay laboratoire la moom génn yëpp. Xam naa dina gën a moderne nii, ndax yii danañ ko def ay sirop, yi danañ ko def ay doom. Ñu ngi ci liggéey bu baax a baax, am na ci yoo xamante ne commencé nañ ko. Waaye jigéen ñi nga xam dafa am lu li leen gën a sonal, maanaam lekk goo xam du rees, wala ñuy am problème gastrique wala estomac, wala yoo xamante ni seen biir dafay tàng di lakk ak yeneen yu, wala duñ mën a nelaw, wala duñ am appétit yu mel noonu. Képp koo xamante ni yooyu dal na la, garab gii nii lañ laa lay proposé, nga xamante ni moom mooy daaxiliya. Bu waxtu woo xamante ni jël nga ko, da nga am appétit boo xamante ni sax daf lay yéem, muy góor ak jigéen. Képp koo xamante ni jël nga ko, su ko defee moom da nga koy booleeg lekk rek. Wala nga boole koog loo xamante ni lu tooy la, lu mel ni ay lekk gu tooy, fonde yu mel noonu, wala nga mëq ko. Su fekkee lekk nga ba pare fàtte nga ko, da nga koy def nii sa loxo rek, nga tibb benn kudd rek, su ko defee nga mëq ko. Loolu garab la yu mucc ayib. Yaakaar naa ne ñun ñii bu ñuy faju ci la ñuy faju. Dama am benn gan boo xam ne wax dëgg Yàlla kilifa gu mag, muy suñ mbokki mag Mbàkke yi, mu ñëw fi. Ñuy dem bay reer, ñu ngi reeree laax, mu gis ma dajji def sama kanam di lekk. Mu ne ma: "Sëñ bi, man de musuma xam, musuma nekk di sikk sàkk ne yow li ngay nekk làmbatoo ko. Waaye jàpp ma woon ne sa garab yii nii dem nga ba toll fi foo xamante ni yow da nga koy utiliser." Nit ki nag li muy utiliser, yaakaar naa amatul loo xamante ni moom lañ ciy daw wala dara. Garab yi mucc ayib la daal. Yaakaar naa bu doon lool rek duñ ko lekk wala ñu koy kii. Nit ñi daal buñ bëggee wér, mag moo ci demoon da nga fekk ci ronam benn butéel wala mu ngi naan ay ren wala nangam. Looloo taxoon ñu wér. Képp ku bëgg wér wala nga am kattan wala yu mel noonu, da nga dellu si li nga xamante ni moom maam yi ci lañ newoon. Boo amee beneen question, su ko defee ñu jàll ci beneen garab.
Kon ñu ñëw ci beneen garab, li nga xamante ne mooy mbirum hémorroïde ak ndoxum siti. Jàngoro ju doy waar la te day yàq.
Waaw, kooku wàllu li nga xamante ni moom mooy wàllu hémorroïde ak ndoxu siti, kooku garab bii nii lañ ci defar. Ba tey moom tamit mooy daaxiliya bi. Am na ay sachet, am na ay pot yu mag, am na yoo xamante ni nii la toll. Dafa am yoo xamante ni defar nañ ko ba pare. Bu dee lu nekk fii nii defar nañ ko ndox, mën nañ la koy jox. Bu dee bitim réew comme avion, ndox ak yooyu du ci dugg, dañ la koy jox ndox ngay baxal ba mu bax, nga fay gaz bi daal di sotti. Dafa am loo xamante ni da nga koy togg mu baxaale. Am loo xamante ni da ngay tàngal ndox sotti ci. Bu ci nekk ni nga koy defee, su ko defee am na yu ñu lay wax nga boole koog lu mel ne ay xorom ak yooyu noonu. Boole ko garab yi yëpp defar nañ ko. Su paree nga koy naan trois fois par jour wala deux fois par jour. Bu ci nekk dañuy xam sa état fu mu toll. Buñ la waxee nga jël ko, jël ko ni ñu la ko war a waxee rek, da ngay am li nga xamante ni moom nga bëgg. Képp koo xam ne daal am na problème boobu, muy ndoxu siti, hémorroïde ak lu mënti doon ci feebar daal, parce que émission yi lii muy yëpp mënu cee xaj nga di ko wax, waaye képp koo xam ne daal yaa ngi amee feebar, ootel si numéro, incha Allah rabbi sa solution dina am. Te boo jëlee garab yi rek, incha Allah rabbi, loo mosoon a fay te mu wéroo rek, incha Allah rabbi fii lay dakkee.
Ba tey jabet tamit jàngoro ju doy waar la te jàngoro ju yéeme la, nit ñi daf leen di faral di tiital, mais saafara si tamit am na ci cabinet bi.
Waaw, am na ci cabinet bi. Damay wax foofu sax, dama ciy wax dara, mooy képp koo xamante nii ak doomu aadama bu mu mën a doon, fexeel mbuubam ndebedaay, maanaam sunguf ndebedaay di la jege. Rawatina diabétique yi, wala rawatina ñi nga xamante ni dañuy seetlu ne sax buñ fuddoo sax dañuy mel ni ku xaw a miir, wala toog toog di seen benn cër mel ni loo xam ne amut kattan. Buñ ci gaawul rek mën nañoo dem am AVC wala ay affaires yi nga xamante ni feebar yu bon yi la. Waaye képp koo xamante ni fekkee nga koo xam dafa daanu AVC wala ay saaru malaise wala dara, tibbal benn kuddu ci li nga xamante ni moom mooy ndebedaay rek nga jox ko, foofa lay yem, du continuer feneen, dafay jug doxee soxlaam. Loolu maa ko joxe ngir Yàlla. Képp koo xamante ni amoon nga ko, na nga ko ut nga bàyyee ko sa kër, bul taqali ko moom. Foo mën a tukki, foo mën a dem, na nekk sa sac.
Noo ko utiliser?
Ni nga ko utiliser mooy de mëq rek, na ko mëq rek jàllale ko. Fu mu fekk AVC ba foofu lay taxaw, fu mu fekk malaise ba foofu lay taxaw, du jàll, maanaam dafay yem. Te loolu noonu boo si teelee jóg rek, après doo ci am problème. Wala jabet nag, ñu ngi ciy liggéey ay liggéey yoo xamante ni mooy garab yooyu nga xamante ni yaa ngi ko gis noonu si suuf. Képp koo xam ak ndax ñun bu ñuy xool dañ lay wax nga def test, résultat yi nga andil ñu ko, ñu jox la garab. Boo ko defee une semaine, nga demaat nga def test, di nga xam bu baax a baax ndax garab yi fan la la fekkoon ak fan la la jëmee. Boo ko toppee da nga dem ba gis loo xamante ni mosoo jàpp ne lii nii garabu olof mën na ko. Garabu olof dafay faj, waaye ay kalmoog yu mel noonu yooyu ñun nekkuñ ci. Képp ko xam daal yaa ngi amee jabet, yaa ngi ak bu mu ci mënta doon, moo xam yaa ngi am gastrique, yaa ngi am li nga xamante ni moom mooy ay prostate, wala yaa ngi am lan mooy hépatite, bu mu ci mënta doon, wala yaa ngi am xattaa koo xamante ni dafa am cancer, incha Allah rabbi buñ ci jëflantee docteur yi ma damay wax ne docteur yi ma xam yépp daanaka ci yu mel noonu, ñoo xamante ni dañ doon dem ba jox leen date.
Ne leen yéen ñii moom date bi du ngeen ko weesu. Yàlla xamal nañ ci diggante bi ma jaar ak ñoom fi ñu jaar ak ñoom, Yàlla def si tawfiix ba buñ demaatee dañuy yéemu. Su ko defee ñu ne ko qu'est-ce qu'il y a, lu xew? Mu indi leen fii docteur yu bëree bëree bëri ci laa xam. Moo tax ma bëri jëflante ak ñoom ak yeneen. Ñoom xam nañ ci jëmmi boppam ne garab yii nii mooy faj. Waaw, ku ci day leen wala yu mel noonu da ngay ñëw fii ñu jox la garab. Fu ñu toll ñu ngi jël sama garab yi, xam nañ bu baax a baax yi nga xamante ni mu ci garabu tubaab yi sax. Boo demee li nga xam ne mooy Maroc wala dara, nga xam ne bokk nañ ci ñu tene ci wàllu garabu tubaab. Boo demee seen garab yi mooy garab yi ci ëpp yii nii mooy yi nga xamante ni moom moo ci gën a baax.
Moo ci gën a baax. Ñu yegg ci biir soog a dugg nag ci li nga xamante ni moom mooy mbirum wërsëg ak ubbeekaay, parce que war nañoo dugg ci ñaan Yàlla, war nañoo waxtaan ci seet ak yooyu yëpp. Kon ñu yegg ci salle bi.
Incha Allah.
Ci mbokk yi, gis nga jóge nañ ca cabinet ba ñëw nag ci saalu fi nga xamante ni moom mooy jàmbaar ji toog muy Seydina Ousmane Ndiaye. Sëñ bi, seet lu am solo la. Seet am na côté bu mu araamee bu fekkee xërëm la, waaye yaakaar naa seetlu ci Alxuraan lu dagan la. Seet ci weeru koor tamit ndax dagan na? Ndax weeru koor ñu bëree bëree bëri dañ may posé question boobu, dañuy bëgg di seetlu seen mbir, mais ndax dagan na?
Waaw, kooku li ma ciy wax mooy lépp lu dagan lu dagan la, lu xaram lu xaram la. Amut bërëb, amut heure. Lu xaram nag, donte doomi sëriñ si dañ koy def, terewul mu xaram. Li xaram du mos di deñ di nekk loo xamante ni lu xaram la. Waaye nag lépp li nga xamante ni yaa ngi koy seet, su fekkee ne si ay fen rek nga ko teg, fen de bon na, waaye ci weeru koor la gën a bonee. Te Yàlla dafa wax ci Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluuna. Ñi nga xamante ni dañuy wax lu dul dëgg ak yoon wuñ ko mën a jaaree, moo xam ci ay tappale, moo xam ci ay fen ak ci lum la mëntu jaral, moo xam xaalis nga si ut ak siiw ak wax bës ak lu mën a doon, kooku kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafaaluun. Dafa utiliser foofu baat bu garaaw, mooy almaqt. Si jaahiliya dañ doon wax mooy koo xamante ni way juróom dafa génn àddina mu takk soxnaam. Kooku xam nga ne lu doy waar la. L'islam ñëw avancé ko. Waaye nag lépp loo xam ne lu bon ak tappale ak bon ak sa yooyu noonu yëpp mën nañ ko tuddee li nga xamante ni moom mooy maq. Waaye waxut li nga xamante ni moom mooy kabural maqtu, waaye dafa wax ne kabura maqtan, ay maa akbarahu, yaani maqtan. Kooku yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy jàng grammaire wala naxu ñoo koy dégg. Waaye daal doomu aadama yi nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax. Seet daal mu ngi am, te zunaati bi nga xamante ni ñu ngi dégg ma koy tudd, amut ku koy tudd. Waaye dafa nekk loo xam ne képp koo xamante ni yaa ngi ko si seetal, da nga ko wax loo xamante ni mustu dégg lu mel noonu. Te damay wax ne ñaari baat yi moom li ma koy dégg mënu ma koo wax. Mooy yéex naa laa xam ak li nga ma wax musuma koo dégg. Loolu moom Yàlla dimbale na ma si li ma koy dégg mënu ma koy wax. Dafa am bërëb yoo xamante ni bërëbu jaamu Yàlla la. Am bërëb yoo xamante ni bërëbu nangu ñaan la ak ay heure. Képp ku la raw rek ci la rawee. Mooy Yàlla gi ngay mooy Yàlla Dakar. Boo demee ba Màkk nga mooy ko fa, boobu lay gën a garaaw. Benn jaamu Yàlla boo gis koo xam ne seqoo moom dara, benn xale bu jigéen nga seqa moom naka sudul noonu. Bu fekkee seq nga ko koo xamante ni sa deret la wala sa rak la wala dara, si lay gën a garaaw. Loolu moo tax dafa am lu ñu tuddee bakkaar yu mag yi ak bakkaar yi nga xamante ni moom mooy bakkaar yu ndaw yi. Yaakaar naa ne si zaahir nii rek tey nga ñëw dóor benn booy nii ci mbedd mi, bokkut ak nga dem dajeeg benn commandant dóor ko. Noonu la mel. Moo tax képp koo xamante ni yaa ngi wax li ngay wax, bàyyi ko xel te mu leer na naññi ne lii nii lu dëgg la wala dëgg. Jamono rëb na rëb goo xam ne jaxasoo jaxasoo ko xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci ay tappale, yaa ngi ci ay caaxaan, yaa ngi ci noo mën a fexee ba nax jaamu Yàlla yi. Wallaay jour dana jot rek nga ne lii nii nga rëcc ko. Nga rëcc ko te fokk fekk boobu mbay bay wey mbuus. Képp koo xamante ni daal yaa ngi def, na nga def lu leer li la sharia digal. Weeru koor waa ngi ñëw, ne nit ñi sellal. Weeru koor wi nag passé ñëw, nga bàyyi yenn yi mu passé, nga delluwaat ci li nga nekkoon, sa koor gi nga doon oor amul njëriñ. Yàlla daf laa wax ci Alquran ne la su fekkee ne yaa ngi julli, julli gi lim lay defa mooy daf lay faar ay bàkkaar ak kii. Bu fekkee ne nag yow yaa ngi julli te bàyyiwoo mooy Yàlla, su julli gi amul njëriñ. Bu fekkee yaa ngi oor ba koor gi jeex nga continué waat ci ngay nekkoon, loolu amul njëriñ. Kon daal loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen ba mooy am na yoo xamante ni maa ngi koy gis di ko dégg, am na yoo xamante ni duñ ma ci dégg parce que xaaruñ ma ci loolu te ay kilifa lañ. Am na yoo xamante duñ ci dugg. Waaye daal bës wala nit ñi dégg la wala nit ñi di la coowee di la tiktokee, su fekkee ne loolu nga jàpp ne moo lay siiwal ba nit ñi ñëw si yow, yaa ngi nax sa bopp. Képp koo xamante ni lépp loo wax ëllëg da nga ko waxaat. Làmmiñ bi taxaw ne man maa waxoon nangam, maa waxoon nangam, safara si di jël jëli. Su ko defee nag yow doomu aadama nga ne ko làmmiñ lan moo tax ngay wax li te danañ la mbugalaale.
Mu ne ko qaalu antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turjaun. Ku ci dut bàyyi xel, lu la neex defal, lu la neex waxal, lu la neex defal, waaye boo dee tamit Yàlla def li nga xamante ni moom moo ko neex rek. Kon daal nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye yenn yi daal xaaruñ ci kilifa. Te ci kanam tuuti wiire wiire jaare ndaar rek bul la buy tourné, wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, waaye nag tôt et tard rek wal aqibatu lil muttaqin. Loolu moom na si nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi si ay caaxaan caaxaan yii nii, nga ko bàyyi. Te nag seytaane dafa am fu mu taxawee fi ni nii, dafa commencé di déclarer ay kiyam, maanaam di fal ay ministère am ak i ay kiyam ak yu mel noonu. Te bëri na sëriñ su ma gis ñoo xamante ni ay ministères yi seytaane lañ. Te Yàlla moo wax ci Alquran ne ñaar moo am: benn nga nekk wali yu seytaane wala nga nekk wali yu Yàlla. Ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ñooy wali yu Yàlla yi, duñ tiit, duñ ragal, te lu ne li war ci yoon rek moom lañ jaar. Amma ñi nga xamante ni nag ñooy wali yu seytaane mooy innama dhalikum cheytaan yuxawifu awliya fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Kooku képp koo xamante ni yaa ngi koy bàyyi xel, di nga xam bu baax a baax li nga def daal. Am na ñoo xamante ni ñoom seen jëmmi bopp xam nañ ne seytaane la ñuy liggéeyal. Seytaane nag képp ku koy liggéeyal, xamal ne doo am mujj gu rafet.
Lu am solo la. Dégg ngeen Seydina Ousmane Ndiaye li mu waxtaanee, mu nekk ay kàddu yi ñaax yoo xamante ni mi ngi koy ñaax doomu aadama yi. Waaye tey danañ dugg ci wërsëg, danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy alal. Sëñ bi, ku bëgg alal ju lew te gaaw te rapide, nan la mën a jaar ak ban yoon la ko suñu borom mën a jaarale ba mu am loolee? Am na ñoo xamante ni alal daf leen jaral ñu rey doomu jàmbur, am ñoo xamante ni alal da leen jaral ñu sacrificer ay doomu jàmbur. Nga ne ma Alxuraan sell na sell goo xamante ni ku ko xam, maîtriser ko, mën nga cee taal nit ci lu gaaw.
Loolu si li ma koy tënk rek mooy yaakaar naa amul kenn ku ñu gis dañu yërëm. Alquran amul lu ci nekkut. Yàlla lépp la ci dëxëñ. Mu ngi des ndax yow jot nga bunt bi, téye nga ci buum gi wala téyewoo ko. Su fekkee ne ci ay nelaw nga nekkoon wala yaa ngi woon ci leneen, mbir ya dëgër rek nga ñëw ne da ngay ñaan wala da ngay dugg ci leneen wala yu mel, da ngay sonal sa bopp. Ñun nag ay saalum saalum lañ. Juddu ci xam-xam, yaru ci xam-xam, màgg ci xam-xam, daj lu nekk, def lu nekk, ñu xamal ñu lu ne. Nga xam ne bu ñeemoon suñu kër rek, yaakaar naa ne dañuy fees dell, waaye doyloowuñ donn gi, donn gi doyloowuñ ko, dañoo dem jàngi xam lu nekk, réew bu nekk ñu taxaw fa. Xeetoo sunguf, xeetoo garab, xeetoo ren, lu mu mën a doon, incha Allah rabbi, boo ci dugganteeg ñun rek da ngay xam ne ñun loolu dañ koo lem, dañ koo lem toog si. Mbir yi nag dafa am sunguf yoo xamante ni mooy garab yi nga xamante ni yéen a ngi koy gis nii ak yi nga xam ne gis ngeen ko foofu si ron cabine bi. Mu ngi fees dell. Garab yëpp ñun ñoo koy utul suñu bopp. Am nañ ci place yoo xamante ni dañ leen jox kii yi ngeen teg ko. Nga xamante bépp ren buñ soxla dañuy dem jëli ko fa, bu ci manqué rek dañuy dem uti ko tegaat. Nga xamante ni duñ manqué garab, ndax liñ ciy liggéey moo nekk loo xamante ni mucc ayib, di def loo xamante ni kenn mësu gis lu mel noonu ci wàllu cangat. Cangat gi nga xamante ni nag maa ngi koy déclaré tey mooy Jaamiul Latiful Kubra. Doo dégg kenn du ko wax. Képp koo xamante ni yow da ngaa sangu ba sonn mënoo gis dara. Képp koo xamante ni ay kayit ngay wur mu tëla. Képp koo xam ne ay million nga bëgg mënoo am dara, wala benn somb ndaw sax daf la të. Incha Allahu rabbi, boo dégganteeg ñun ba nga xamante ni mën nga am càngat gii ñuy tuddee Jaamiul Latiful Kubra ak sunguf yi muy ànd ak riyaada yi muy ànd ak ñu liggéey ko, incha Allah rabbi, yow amatoo dara loo xamante ni da nga koy ut. Wërsëg dina la ñëwal ci ñëwin boo xamante ni mosoo jàpp ne wërsëg gaawee na nii. Te loo xamante nii nag lu set lay doon, lu baax lay doon, lu barke lay doon, te amul lenn luñ la ci toppee. Gis nga, wërsëg soriwut. Nit ñi ñoo fi bàyyi Alquran wan ko ginnaaw di def di li nekk. Dafa am Zakaria dafa wax ne ko qaala rabbi ij'al lii aaya. Mu ne ko qaala aayatuka allaa tukallima annaasa salaasa layaalin sawiyan. Foofu rek xalwa moom dafay leer rek. Kon Alquran moo njëkk jàngale xalwa, moo njëkk jàngale riyaada, moo njëkk jàngale lan lu mu ko wax. An laa tukallima annaasa salaasa layaalin sawiyan fa xaraja ala qawmihi min al-mihrab fa awhaa ilayhim an sabbihu bukratan wa asiyan. Looloo ko may lépp loo xamante ni am na ko ci lu mën a doon ak ci àddina ak ci njaboot, ci lu mën a doon. Waaye daal càngat yi Yàlla dimbale nañu ñu xam secret, xam lasaraar, xam xaatim, xam biddiw, xam lépp loo xamante ni dafa laaj ci wàllu lasaraar. Te ba dem loo xamante ni dem nga ba ci taalif, yaakaar naa nekkatoo ci ab ndonga. Képp koo xamante ni daal loolu itteel na la, am na yoo xam ne xajul ci te waxi jëratu ko, def nañ lu ne, nit ñaa ngi ñi boole ni fu nekk. Yaakaar naa ne bu taxutoon ak man wala benn benn yi mel ni man, yaakaar naa kenn dootu yëkkati sa téléphone di oo sëriñ, ndax ñu bëree bëri demoon nañ ba jàpp ne moom ñëpp ñoo em. Waaye nag bu ñëpp tolloo rek am ñu gedd seen cër. Yàlla lim ñu may, may nañu ko, ñu ngi si ñun. Képp ku jaxasoo ñun da nga xam bu baax a baax ñun ñi ci lu suñu nekk dafa nekk a right wala dafa nekk ay taxale, ay jaxase ak jaxase yi. Képp koo xamante ni daal yaa ngi am ittoo ak lu mën a doon wërsëg, càngat yi képp ku ko am Ba utiliser ko, lépp lu mu fekk sa yaram day toj. Te képp kuy jéemati si yow dara dootu ko ñaareel, te képp ku la mos a laal dana weeru. Képp ku la mos a laal dina weeru. Ba pare da nga siy jaaree samp en même temps ci wàllu bayre, ci wàllu wërsëg, ci wàllu ubbeeku, ci tuur ak wërsëg ak yooyu, dana la si jox loo xamante ni mosoo jàpp ne lii nii am na ko. Te ndax nit muntu am na ñoo xam ne mënuñoo takk, am na ñoo xam ne mënuñ koy, waaye ku ci nekk boo ñëwee dana la jaar la fi nga xamante ni boo fa jaaree rek, incha Allah rabbi, li nga bëgg da nga ko am. Te boo ko utiliser rek da nga xam ne yow mi yaa ngi doog a laal saafara. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax si li nga xam ne moom la ñuy jox, te nit ñi Yàlla boole xam nañ bu baax a baax liñ leen a jox fu mu toll si ñoom.
Lan ngay tàggatoo ak looy ñaax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Sant Yàlla, julli si yonent bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla musul ñu si gàtt fan ak déggu ñaaw, musiba yeeg balaa ngeen ndog yëpp, Yàlla na Yàlla musul ñu si. Ñi nga xamante ni ñoo ngi def naka su dul noonu, nañ tey ta dal. Àddina bii doo am wala doo lekk loo xamante ni Yàlla bindutoon ko ci yow. Gis nga nag, mujj gu rafet lu ko waaye jëndee jar na ko. Man nga fee dajee ci benn weer wala benn at nga am lu nangam ak nangam. Ana ñuñ fi doon dégg? Am na ñoo xamante ni oto yi ñu doon dawal, am na ñoo xamante ni liñ daan recevoir, am na ñoo xam léegi dañuy waraatu di ñaanaatu wala ñuy kii nangam ak nangam. Loolu lu ko jar? Képp koo xam ne nekkoo di jubal, da nga ndërmeelu digg bëccëg ndar kàmm. Te loolu nañu nit ñi bàyyi xel bu baax a baax te sellal rek. Clients yi tamit ñu xam bu baax a baax fu ñuy dugal seen xaalis, fu ñu ko du dugal. Am na si yoo xam ne jërul cool yi du bëri wala ngay okki wala nangam nangam. Yow yaa ko si xam, yaa ngi amee preuve, yóbbu ko ci yoon mu wax ji jeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa ma ala rasuli illa al balagh wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Ayco, dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo, waaye waxtaan wi ni mu bëree njariñ. Seydina Ousmane Ndiaye la ñu seet si woon, fekk ko fii ci Nord Foire, arrêt 34 bi, ci boori kër chef de quartier bi rek fa la dëkkee. Fa laaj ci kër sëriñ bi ñu joxoñ la ko. Cabinet bi gis ngeen garab yu am solo yi nga xamante ni lépp bio la, waaye lépp lu naturel la. Bu ci nekk xam na doosam, xam la nga xamante ni moom lay jariñ. Lépp lu baax la, dara amu ci effet secondaire. Waaye ñaan Yàlla ak kurus tamit, li ko ci Yàlla dénk ak baatin bëri na lool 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 lool. Jokkoo leen ak moom ci numéro téléphone yooyu affiché ci suufu écran yi. Numéro yi yom na WhatsApp. Mbokk yi noonu topp di ñuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja yi Muhammad Rasulullah.